Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi ziyaare ñëpp ci bisu ajuma bi, di leen balu àq te leen ko baal, tey ñaan sunu Borom bool ñu jéggal, ñaan kilifa gi sunu Borom yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko, kàttanal ko ba mu yeggale liggéey bi fu kawe njortam te ñu ànd ko moom na mu gën a rafete. Gannaaw loolu, suñu waxtaanu tey day jokk ci waxtaan wi ñu mujjoon a seq ak yéen, mu jëmoon ci ndigal wala dénkaane loo xam ne sëriñ bi dénkoon na ko mbooleem ñi aju ci moom ak jullit yépp, te mooy ñu xam ne ku jëm ci Yàlla, yoonu dëgg mooy yoon jaar ci dëgg, nekk ci dëgg daal mooy la lay may la nga bëgg. Ku ci jaarul du mën a am la mu bëgg. Boo xam ne ba dëgg nag mooy ku jëm ci Yàlla day jiital sàkku xam-xam, xam li mu jàng, xam-xamu tawxiid, ba xam li mu war a fas, na mu ko war a fase, jàng fiq ba xam ay farataam nu mu ko war a jëfee, jàng tasawuf ba xam nu mu war a sellale ay jëfam ak pas-pasam ak ki jikkoom ak ki melokaanam. Mu ne te loolu yëpp na ko booleeg nag tënku ci ngirum ahlu sunna wal jamaa. Ñu doon joxe nag ay fàttali ci ngir moom mu wax nañ ci tënku, muy mazhabu ahli sunna wal jamaa, muy ngir moo xam ne mooy ngir mi gën a yaatu ci lislaam, nga xam ne ñi ci tënku, ñi ci nekk ñooy ñi ëpp ci mbooloom jullit mi ci àdduna si démb ba tey, ak ko tàmbalee ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii nu koy waxee, ñi ëpp ci mbooloom jullit mi ci ngir moomu la ñu nekk. Ay kuréel kuréelaan yu ndaw ndawaan ñoo beddiku wàcc woowu yoon, te bari na ci kuréel yoo xam ne sax amatul ci jamono. Kuréel boobu nag di mazhab al sunna wal jamaa dafa am ay pas-pas yoo xam ne moo leen boole ñoom ñëpp, donte am nañuy wuute ci seen biir ci ay njàngaliin yoo xam ne jural na leen ay kuréel ci biir ak i ngir, waaye teewul ñoom ñëpp bokk nañu tur yi, mooy ñoom ñëpp ñooy waa ahlu sunna wal jamaa. Pas-pas yi leen boole nag bari na lool. Bu ñu delloo ci buntu bi jëkk ci risalatu ibn Abi Zayd al Xayrawaani, tënk na ca pas-pas yooyee baale ci ëpp. Sëriñ bi leeral na ko ci ay téereem. Kon mën nañ caa jukki lu war a toll ci 10 pas-pas rek, bokk ci yi ci gën a ràññiku. Bi ci njëkk mooy ñi bokk ci ahlu sunna wal jamaa yépp dañoo gëm ne Yàlla dañoo gëm ne ab jullit dafa war a gëm ci xolam, dafa war a dëggal ci xolam, wax ci làmmiñam ne Yàlla benn buur la boo xam ne moom rek kay ki ñu war a jaamu, amul keneen ku ñu war a jaamu ku dul moom, moom rek lañu war a jaamu, amul kenn kuñ koy booleel, kuñ koy bokkaaleel, amul kum bokkal nguur gi ba mu koy sàkk, amul kum bokkal moomeel gi ginnaaw bi mu ko sàkkee ba noppi, jëfandiku gi it amul kum ko bokkal. Kon moom dong nga bind lépp lu am, moom rek ko moom, moom rek ciy jëfandiku lu ko soob te du ci tàggu kenn. Yàlla moom itam jurul kenn, kenn juru ko te amul soxna, te it amul kenn ku ko niru, amul kenn kuñ koy tëkkaleel kuñ naan am nawleem la. Loolu kon ñu gëm ko ci làmmiñam, ci xolam, tudd ko ci làmmiñam. Ñuy tënk pas-pas yooyu yépp ci ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bokk na ci pas-pas yi gën a ràññale, yi ràññale ahlu sunna wal jamaa, nga xam ñoom ñëpp ko bokk, mooy ñoom ñëpp dañoo gëm ne melo yi Yàlla askan ci boppam, yim saxal ci boppam, yonent bi saxal ko ci moom, dañ ko war a saxal ci moom. Te saxal ga buñ ko defee, dee su ko dàq, deesul dàqati melo ya, dañ koy saxal, te deesu ko misaal, deesu ko niroole, deesu ko taawil, taawil boo xam ne day génne ma, day dàq maanaama. Kon saxal lépp yépp melo nga xam ne kon dañuy gëm ne Yàlla ku am kàttan la, ku amuk nammeel la, Ku am xam-xam la, kuy dund la, ku xam lépp la, kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la. Juróom-ñaari melo yooyu yëpp dañ koy saxal ci moom. Ya mu taqool itam ñu saxal ko ci moom. Ne Yàlla aji àttan la, aji namm la, aji xam la, aji dund la, aji dégg la, aji gis la, aji wax la. Ba mu mat 20 melo yoo xam ne lu mu néew néew jullit bu nekk war naa xam 20 melo yooyu saxal ko ci sunu boroom, dàq yamu safaanool ci moom. Kon saxal googu ñoom ñëpp ñoo maase ci gëm ne lu ñu war a def la, def gu mat sëkk. Ñoom ñëpp it ñoo gëm ne Yàlla amul warteef. Duñu wax ne Yàlla war naa def nangam, Yàlla dara waru ko. Moom mooy waral ci kaw jaam ay jaamam, waaye kenn waral ci moom dara. Lu ko soob nag mu warlu ko, lu ko soob mu warlu ko ay jaamam, waaye amul moom warteef, amul warugar moom bu ñuy waral ci moom. Gëm ne itam lépp lu am Yàlla moo bind jaam ñëpp, li ñuy jëfit moo ko bind. Kon amul kenn mbaa lenn luy jeexital ci kenn mbaa ci lenn ku dul Yàlla. Wajabal imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara, laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin. Bokk na ci pas-pas yi leen ràññale, ñuy gëm ne alquranul karim waxi Yàlla joo xam ne du lu ñu bind, wax la joo xam ne melo la wu nekk bokk ca wu sax ci jëmmam ja, ne meloom yépp saxe ci jëmmam ja, na la wax jooju na Alxuraan nekk wax Yàlla ju sax ci jëmmam ja. Waaye ñu di ko wàcce nag, di ko jàng mu dooni kàddu, ñu di ko bind muy dooni araf, ñu di ko dégg muy dooni maanaa cim xel. Waaye nag jëm dëgg-dëggi melo nag moom mooy melo, mooy wax ja amutu, ja mënta misaal, wax ja mënta misaal, mënee su ko xalam ba xam dëgg-dëggam loolee. Kon ñu gëm ne Alxuraan mooy loolee. Loolu itam ñoom ñëpp ñoo ci maase bokk ko gëm. Ñoom ñëpp ñoo maase bokk gëm ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal ci coobareem, muy lu baax, muy lu bon, muy lu neex, muy lu naqari, lépp rek ci ab dogalam lay amee. Waaye teewul nag, ginnaaw bi nga xam bi ñu nangoo ne lépp lu am Yàllaa koy dogal, teewul nit ki ci boppam am na sas ci li muy def, maanaam am na lu ñu koy toppee ci li muy def. Lépp lu nit ki def ci coobareem aku xamam aku tayam ci lu baax, kon am na ci pàgguteef, sunu borom dana ko ca fay bu ko nangulee. Lépp lu mu def ci tayeef, ci coobareem aku xamam, kenn mënantuwu ko, am na caw sas, maanaam am na lu ñu ko cay toppee, mooy ay daan yum ca yeyoo, yoo xam bu soobee sunu borom mën na ko koo teg bu ko jéggalut. Kon nit ñi, li ñuy def am nañ ci ak toppe, maanaam am nañ ci aw sas, am na lu leen cay fekk. Waaw, donte li ñuy def Yàllaa ko dogal, bu dee lu baax Yàllaa ko dogal, bu dee ab safaan Yàllaa ko dogal, waaye lépp lu nit ki def ci coobareem ak tayam ak xamam moom, loolee am na ca ay luñ ko cay toppe, am na lu ko cay toppee ci pay, moo xam pay gu neex la bu dee jëf ju baax, mbaa pay gu naqari bu def safaan. Kon loolu itam bokk na ci pas-pas yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ci maase dogu. Bokk na ci pas-pas yi leen bokk maase ñoom ñëpp dogu ci te gëm ko, mooy ne mbirum xilaafa, muy kuutaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu dëkkaaleeg boroomam, kuutaay googu mbirum diisoo la ak waxtaan, bokkul ci ponki diine yi, bokkul ci cosaani diine yi nga xam ne Yàlla dafa wàcce Alxuraan mbaa yonent bi wax ci sunna ne na demee nii. Waaw, na ko diw doom doon, ginnaawam diw, ginnaawam diw, tudd ay nit. Muy loo xam ne lu ñu ràññale la, waaye lu ñuy waxtaane la rek ginnaaw yonent bi ba juboo ci. Képp ko mu xam mbooloom mi, mbooloom julli mi tànn nañ ko, jiital ko muy seen jiit, loola wér na. Kon ñoom ñëpp ñoo bokk maase gëm loolu. Kon ñoom ñëpp gëm nañu ne yonent bi, bi mu fiy bàyyi ko sallallahu alayhi wasallam, waxutoon ne bu ma fi jógee na ma diw sàngam wuutu, daa bàyyi noonu rek. Bàyyi ga noonu rek mooy tegte ne kon lu ñu war a waxtaane la ba juboo, ba dëppoo ci xalaat. Gannaaw ba bañ ko defee, dëppoo nañ ci ne Seydina Abubakar moo ko njëkk a wuutu.
Akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon bokk na ci pas-pas yi leen ràññale ak ñeneen mooy ne dañoo gëm ne mbirum xilaafa, wut kotaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaawam, du cosaan ci cosaani diine yi, du ponk ci ponki diine yi, waaye mbirum waxtaan la ak diisoo ak xool la fa njariñ féete. Loolu lañ def ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba gis ba jiital Seydina Abubakar, tànn ko, ginnaaw Seydina Omar, ginnaaw Seydina Usmaan, ginnaaw Seydina Ali ibn Abi Talib, radiyallahu taala anhum ajmain. Ñu gëm ne it ñooñu kon ñooy ñi gën ci saxaaba yi, mooy alxulafa rashidun. Seen kon ñu gëm ne itam ñi gën ci xeet yépp yi jëkk ak yu mujj mooy xarnu bi bokkoon, bi fekkee woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñëpp bokkoon noonu ak moom jamono te gisoon ko te daje te gëm ko te sax ci gëm ko ba bàyyi ko fi, mooy saxaaba yi. Ginnaaw ba ña ca topp ñuy wax taabi'un, ginnaaw ba ña ca toppaat mooy taabi'in taabi'in. Ñu ne 300 at yi ñooy 300 at yi gën ci jamono, ñoo gën yeleen jëkk, gën yeleen mujj. Seen ginnaaw it bu gën a jege moo gën. Loolu bokk na ci pas-pas yi leen ràññale. Bokk na ci li ñu ràññee it mooy ñoom ñëpp dañoo jàpp ne saxaaba yépp a baax, ñoom ñëpp a maandu, ñoom ñëpp a sell. Kon lépp lu ñu wax dañ ko war a dëggal. Bu ñuy topp ab xabaar, ab xadis, bu ñu koy topp Di seet ndax ña ko nettali ñu wér lañu wala ñu wérut, ñu maandu wala déet. Bu ñu demee ba àgg ci koo xam ne moom saxaabi yu la, ka ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne kii moom ci saxaaba ya la bokk, dañuy daal di yamale foofu gëstu ba, daal di gëm la mu wax, gëm ne kii lu mu wax dëgg la. Kon gëm nañ ne ñoom ñëpp a maandu, ñoom ñëpp a dëggu, deesul wax ci ñoom dara lu ñaaw, kenn du leen ŋàññi, te dañ leen a war di ñaanal fi ñu toll. Loolu itam bokk na ci seeni pas-pas yi leen ràññale. Bokk na ci pas-pas yi leen ràññale it mooy ñoom ñëpp dañoo gëm ne bàkkaar, ab jullit bu xas tudd ñaari baat seede yi, nekk jullit, nangu lislaam, def bàkkaar du tax ñu ne ko yéefar nga. Waaw, kon yéefar moom, jëf moom du tax a doon yéefar. Jëf ju teg telewut ak wedd rek du doon tax a doon yéefar. Kon kenn duñu wax kenn ne ko bi yéefar nga ngir bàkkaar bu rëy bu mu def. Du tax ñu wax ne kenn yéefar la. Bàkkaar bu nit def it du tax ñu dogu ci ne kii day dem sawara ba faw, day dëkk sawara ba faw. Dañoo gëm ne képp ku boo def bàkkaar bu mag, bu soobee sunu borom mën na koo jéggal ci bu ko tuubee ak bu ko tuubut yépp. Waaye bu ko jéggalut it ba yóbbu ko ca kërug safaan ba, ndegam ku gëm Yàlla rek, lu mu yàgg-yàgg dana mas a génn sawara dem aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana mas a rammu mboolem waa sawara ñi ci nekk ay jullit ñëpp, dana leen mas a rammu ñoom ñëpp ñu génn sawara ñoom ñëpp. Ku ci koo xam ne lu toll ni fepp baamat ci ngëm nekk na ci xolam, dana génn sawara dem tàbbi aljana ci rammu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci li leen ràññale. Bokk na ci pas-pas yi leen ràññale itam mooy ne dañoo war a am kilifa, dañoo war a topp kilifa yi. Maanaam jullit yi dañoo war di am njiit, dañoo war di am ay njiit yu leen di jiite, ñu topp ndigal, ñu topp kilifa googee, di topp, di wommat ci ginnaawam, di topp ay ndigalam. Mooy walaatu al umur, mooy aimatul muslimin, war nañoo topp njiiti jullit ñi. Njiiti jullit ñi nag mooy ñi leen jiite ci seen wàllu diine, nga xam ne ci lañu nit ñee dellu ci wàllu diine, ak ñi ñuy dellu ci seen kilifteefuk àdduna, ñi leen yilif ci wàllu àdduna. Ñoom ñëpp ñu ñu war a topp lañu ci lu neex Yàlla. Lépp luñ digle te Yàlla terewu ko, dañ leen caa war a topp. Lu ñu tere te Yàlla diglewu ko, dañ ko war a bàyyi. Kon dañoo gëm ne jullit dañoo war di am ay kilifa ci jamono ju nekk, te ñëpp dañoo war di topp kilifa yi ca la neex Yàlla. Waaw, képp koo xam ne nag moom digle na lu Yàllay tere, baa mu tere lu Yàllay digle, kenn du ko topp, ndax la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Loolu kon bokk na ci pas-pas yi leen ràññale. Bokk na ci pas-pas yi leen ràññale mooy dañoo jàpp ne gëm lu ñuy fas ci xol la, di ko wax ci làmmiñ, di ko jëfe ci ay cër. Xam ne nit ku ne gëm na ci xolam te waxu ko ci làmmiñam ñu dégg ko, dee su ko mën a jàppe aji gëm. Ku gëm kuy jëf ci ay cëram it te la muy jëf nekku ci xolam, duñ ko jàppe aji gëm. Ku gëm ci xolam tey jëf ci cëram, te tudd ci làmmiñ te jëful ci cëram itam, dee su ko jàppe aji gëm. Kon aji gëm daal, gëm daal ci xol lay nekk, ñu wax ko ci làmmiñ, di ko jëfe ci cër. Maanaam lépp luñ digal way gëm ñi, aji gëm ji war na koo jëf kem kàttanam, luñ ko tere war na koo bàyyi. Wala boog mu gëm ne lu mu war a def la, boog lu mu war a bàyyi la. Waaw, bu ko defut na ko gëm moom. Gëm googu nag ñu gëm ne jàpp ne day yokku bu nit ki gënee farlu ci jaamu Yàlla ak jëf ju baax, gëm ga day yokku. Waaye bu sàgganee ci ay jëf yu baax, ak gëmam day wàññiku. Kon gëm day yokku bu jëf yu baax yi aji gëm ji yokkoo, day wàññiku itam bu jëf yu baax yi aji gëm ji wàññikoo. Loolu it bokk na ci pas-pas yi nga xam ne moo leen ràññale. Bokk na ci pas-pas yi itam, jàpp nañ ne topp ki ñu ko war a def mooy maasum, mooy ku Yàlla aar. Ku Yàlla aar, nga xam na ko Yàlla bindee, Yàlla da ko bind mu am kàttanu topp te amul kàttanu mooy. Ku amul kàttanu mooy, nga xam mënta mooy, ku Yàlla bind bindin woo xam ne mënta mooy, kooka lañu war a topp, topp mutlaq. Ak nag képp ku topp ku mel noonu. Loolu nag dañuy wax ne yonent yi rek la ko Yàlla def, la ko Yàlla waral ci ñoom. Ñoom la ko Yàlla bindee, mu nekk bind boo xam ne lu war la, lu ñu war a gëm ne lii lu am la.
Am na ñoo war a gëm ne ab yonent du mooy Yàlla, du def lu xaraam, du def lu ñu sib. Xel mënu koo nangu, xel mënta xalaat loolu. Ku dul ab yonent nag, Yàlla mën na ko bind mel noonu, mën na ko bind mel noonu, mën naa bañ a mel noonu itam. Moo tax ñu ne kon kaaraange googu moom lu war la ci yonent, maanaam lu ñu war a, lu xel mënta dàq la ci yonent. Waaye nag mën naa dàqu ci xel ci ku dul ab yonent, donte mën naa saxit nag. Loolu sëriñ bi wax ne washtaraka fi ismati rahmani ay si yakunu kama bihi nas wal azani, lakinnama ismatul anbiyaai waajibatun bi aksil awliyaai. Kon loolu itam bokk na ci ñu saxal ne kon kaaraange googu ci yonent yi rek la nekk, loo xam ne xel mënu koo dàq ci ñoom. Ku dul moom nag mën na caa am, waaye xelit bu dàqoo itam xel du ko jombal, lu mën a nekk la. Loolu bokk na ci pas-pas yi leen ràññale. Bokk na ci pas-pas yi leen ràññale itam, dañuy gëm ne ab jullit dafa war a tënku ci sunna, dafa war a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pasam ak i jëfam ak i waxam. Sunna nag buñ ko waxee mooy safaanu bidaa. Liñ ci jub mooy safaanu bidaa. Bidaa mooy lu amul cosaan ci diine, loo xam ne nit a ko sos, nit koo xam Yàlla yónniwu ko, mbindeef ku Yàlla yónniwut, muy nitu aada, nitu kese rek ku Yàlla yónniwut, mu jekki-jekki sos dara ci diine ci xalaatu boppam, ba noppi nag boole ko ci diine, gëm ne lii ci diine la bokk. Loolu moo ñu tudde bidaa. Loolu dañoo gëm ne nit da ko war a bàyyi, dañ ko war a moytu. Lépp lu Yàlla diglewut, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko, kuy digle ci seen digal diglewu ko, waru su ko topp. Dañoo war a bàyyee topp bidaa tey topp sunna. Sunna kon bu ñu ko waxee mooy ndigal rek. Ndigal mooy lu Yàlla digle na nañ ko def, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na nañ ko def. Loolu mooy sunna. Ñaar ba it ba mu ko diglee nañ ko def it, nañ ko defee na ko nañ ko diglee, nañ ko defee nañ ko diglee. Ku def luñ ko digalut, baa mu def luñ ko digal te defewu ko nañ ko ko digale, loolu moo tudd bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na képp ku jëf jëf joo xam ne dëppoowut ak suñu ndigal, Yàlla du ko nangu. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kon daal lii ay tënk la yoo xam ne bokk na ci yi gën a ràññiku ci pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa, ñu mbooloo mi nga xam ne ci la sëriñ bi digal mbooleem ñu ko yaakaar ak jullit yépp ci ñu tënku ci, ndax mooy tax a mucc. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.